At lay am ñu yónni ko far lil insi wal jinni wal amlaaki Yàllaaw.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay fay, maa ngi.
Dégg naa ngay wax sànq am na fu bëri foo jaar, maanaam gisoo fa li nga xamante ne moom nga gëm, mais fii nga xamante ne mooy siège u daaray sallallahu ala Muhammad bu Mouhamadou Moustapha Basir, ñëw nga fi bu yàggul dara, nga am loo fi yëg ci lu gaaw, maanaam loolu lan nga koy expliquer?
Waaw, parce que dama mënul wax daal, wax laa mënul.
Waaw, bismillah, jéem.
Ndax xëy na damay toog léeg-léeg dégg ñu ne ah, diw de nitu Yàlla la, diw bëgg na yenente bi, dugg na fi, génn na fii, ma sol sama dàll dem ziyaare ko. Léeg-léeg ma diis ko sax sama soxla, waaye la ma na ma koy déggee bu ma duggee ca moom ak la may gis ca ngëmam ci Yàlla mbaa ci ngëmam ci yenente bi day des, day des lu bari sax. Jànguma, waaye xëy na am na lu Yàlla suñu borom di def ma koy yëg ci sama xol bii. Xëy na ñëw naa fii ci kër Mouhamad Bachir, ba ma ñëwee toog fii am na lu ma gën a yëg, ndax dama doon yëg, waaye am na lu ma gën a yëg loo xamante ne ba ma ne saraax, man damaa foogoon sax damaa am jinne, foog ne xëy na jinne moo bëgg a génn ci man mbaa jinne bëgg a manifesté wu ci man, waaye déedéet, du jinne de, du jinne de. Leeru sallallahu alayhi wa sallam ku koy wër ci àdduna kuluhum nga koy làmb nag di làmbatu, ngay gis mbaa ngay dégg mbaa ngay lii. Wax dëgg daa mel ni daal boo ñëwee ci kër Bachir dina am loo fi gis te dina am loo fi yëg, bu fekkee Yàlla suñu borom am na lu mu namm ci yow mbaa am na lu mu def ci yow. Waaw, ndax yàgg naa jëflanteeg borom xam-xam yi, damay dem, waaye daal li ma yëg fii daal mënumaa wax daal, maanaam li ma yëg ci kër gii ci sallallahu ala Muhammad, benn per laa dama doon wirde, damay wirde, waaye benn per laa ci ne tas sama karaw bopp bee dox ba ci sama wewu tànk bi, ma taqali ko sama sago, ma am yëg-yëg bu rëy sax bu xam ne mënuma ko expliquer kenn, mënuma ko expliquer kenn, parce que affaire bi dem naa ak man ba dem na bi may ñibbi nii, man du ma dugg ci gannaaw oto, mag kii ñoo ànd, bi ñu demee borom oto bi mu ne ci gannaaw moo des, ma ne ko garaawul, nañ dugg ci gannaaw. Maanaam lu ma naqari woon neex na ma, lu ma baaxoon yokku naa ko, lu ma mënuma wax yëpp daal. Même dem naa ba kër ga, su xale yi xëccoo benn affaire ma yëkkati jox leen, suñ ne kii ne amel na ma, kii dugg na fi génn fi, ku tooñ ma ne ko baal ko. Xale bi ne ma yow yaay, yow seetlu naa la yaa ngi joxe rek, yow lan la? Même lekk bi may lekk sax sama lekk dafa wàññeeku, liw bi am naa ak man ay fan ba tey sax jeexul si man, mënu maa wax sax ndax bu ma continuer rek dina am nu ma dikke te liyatuma loolu.
Léegi boo seetloo foofu.
Waaw.
Kilifa gi nga xamante mooy Mouhamadou Moustapha Bassirou.
Mënumaa wax.
Yàlla suñu borom cëralee muy sallallahu ala Muhammad, ku lu dëggu la.
Loolu kenn werantewu ko. Ah, ñi ko am na ñoo xamante ne sax ñu ngi koy gis xamuñu ko, di ko gis ci télé bi, di ko gis rek werante wuñu ko. Waxuma la nag ku ñëw ba ne jaxaran ba dund ko, ba jàkkaarloog moom ba dund ko. Waaw, mu nekk nit koo xamante ne nit ku oyof, nit ku mënumaa wax lépp daal, jéggal leen ma rek. Li ma koy ñaanal gudd fan ak wër, loolu rek laa koy ñaanal, gudd fan ak wër, te xam ne bu amee gudd fan ak wër, li mu yéene si liggéeyal ko sallallahu alayhi wa sallam dana ko def, dana am, te commencé naa am sax. Waaw, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wër rek. Mënumaa wax si sallallahu ala Muhammad ba fa nga jëm, ma ne ko foo jëm, yaa ngi si sallallahu ba nekkete yoo. Ah,
Maay magam. Fu ma ne mu ne fa. Jamono nag daa doy waar lool, waaye fu ma ne mu ne fa, ndax man damaa yàgg feebar, fu ne ma di fa wër, fu ne ma di fa dugg. Am na benn suba soo xamante ne nii damaa xëy ne ko maam de, ma ne ko ah, ma ne ko damay dem ginnaaw Kawlax. Mu ne ma ginnaaw Kawlax? Ma ne ko waaw. Mu ne ma nañ dem. Moom itam mu ne jëkkëram damay ànd ak sama mag bi, damay dem ginnaaw Kawlax. Léegi itam ñu daal di dem. Bi ñu demee ñu yendu ci di daw ci oto bi, di daw di daw ba xaaju guddi, ndekete ñu ngay dem kuppantu fu ñuy wax Njàmbur soose. Léegi nag bañ fa yegg, suuf sedd na, boo gisee asamaan mu ngi weex tàll, ñuy def.
Fii tam xam nga li ñuy naan Basiir di wax naan waajur bu jigéen ko mat a sant lañu. Musuma am fu may dem ba sonn fa wala ma torox fa wala ma jaaxle fa. Fu ma dem day mel ni fa laa dëkk, day mel ni fa laa bokk. Ma dem bi fanaanee ba bët set, mu daal di def noonu, daal di ne ma xarit, mu ne ma, léegi xaaral ma dem. Man toog naa dëkk boobu une semaine Yàlla. Mais wax dëgg Yàlla suñ borom, man mi itam bi ma duggee ci groupe bi itam waxuma ko dara, mais lépp lu ñuy dox te muy dëgg, maa nga ca, te moom itam lu ma nekk fekk ma ca. Bi mu defee noonu itam di ñëw, di ñëw, di ñëw, jour bi ko affaire bi attaqué sax, man gis naa kanamam ni mu mel, mais boobu man maa ko jiitu ci moom, moo mujje. Mënuma koo laaj ci biir nit ñi, ma di ko xool rek, waaye maa ngi koy tooñ daal, naan ko mbootu tatu daal doo jóge fi nga tëdd. Booba nag mu daal di xëcc kanam gi daal di ko muur, ma ne ko kii xanaa dara xewul ci suñu ginnaaw de. Léegi itam nag si biir noonu mu ne ma billaay Xadi, mu ne ma ko soo ma ko laajoon, mu ne ma nga laaj ma musiba, ndaxte kon du baax mukk. Kon du baax mukk ndax du ma mën a téye sama bopp. Ma daal di ne ko ah man de wax dëgg Yàlla, mu expliqué ma ko action yëpp ni mu demee si yoon bi. Ma ne ko ah waaw Yàlla de moom, ma ne ko moo mel noonu, képp ku mu nam ma defar, ma ne ko ah, ma ne ko sax doo ko yëg, waaye nag sant Yàlla. Te itam boobu muy wax noonu, ba muy nekk tànk fu mu fekk ñaar ak ñett di histoire si affaire wu xaalis wala affaire wu leneen, mu yëkkati alalam fay ko. Lu dul mën na koo wax loolu moom territoire Joal ci fa ñuy liggéeyee, ku toog fekke nga ko, wala muy ñëw gis loo xamante ne ni day yàq, yëkkati alalam defar ko. Xëy na nag Yàlla nag lu mu namm rek loolu moom bés lay xaar, waaye lii yal na ko Yàlla gën a kattanal, gën koo dooleel ba mu gën cee xuus ba nga xamante ne ni lépp lu waay tudd yonente bi rek amoo dara. Waaw, man de wax dëgg Yàlla xale la de, sama rakk la de, waaye du seetaan luy ñaaw, du seetaan luy ñaaw ci mbokkam ak jaambur ak ñeneen ak ñoo ci yem, du seetaan luy ñaaw. Da daan xëy liggéey ba jant bi so ñëw toog, nit ñi ñëpp toog, mu borom bisaab ñëw mu fayee leen ko yëpp, bu ñibbee yaayam dóor ba doyal. Waaye itam rek mënu koo bàyyi, lii dafa yàgg si moom. Moo tax bu waxee affaire joxe boobu ci xale yi naan ko yaay yaa ngi joxe, yàgg na ci de, yàgg na si, wallaahi Yàlla rek laay wax.
Waaw, ñu gën a góorgóorlu, gën a fonkaat zikkar yi, rawatina nag dogu àjjuma. Seede Yàlla, parce que dogu àjjuma bi lu am solo la. Te mun naa ne booy jàpp, boo duggoon tey jii ci programme Sëñ Sam Mbaye ba jàpp salaatu ala nabi, boo ko tàppee di nga dégg li Sëñ Sam di wax ci zikkar salaatu ala nabi, rawatina nag sallallahu ala Muhammad ak guddi àjjuma ak àjjuma ci boppam. Ku xam li ci biir waroo ko sax caaxaane, war nga ci gën a góorgóorlu, gën ko fonkaat, te di leen gën a leeralal tamit ne nañu bàyyi xel xam ni lépp lu nit zikkar def ko àddee yonent sallallahu alayhi wa sallam, bés boo duggee sa biir bàmmeel bu keroogee ngay réccu la nga daan def, xeeb la nga daan def, te bu boobaa na fekk jëf wees. Bëri na ci nag ñoo xamante ne ni duñu zikkar, duñu zikkar, dañ koy sofantal, duñ ko defee na mu waree. Boo gisee temps yi am na benn système bu ma ci génne muy di dugal tur yi ci daara Thiès laa ko gisee, général di ko def. Su jotee àllarba jotee ma bind ñi nga xamante ni ñoo zikkar dugal ko ci biir daara ji. Su guddi àjjuma jotee tamit ba ñu joxee dogu àjjuma ba pare, ma bind ñi ko def dugal ko ci biir daara ji. Te boo seetee bi ma ko commencé léegi sax xaw na am changement, mi ngi yokk. Mun naa ne par 15 personnes wala 12 ñoo daan zikkar ci loo xamante ne ay 95 personnes ñoo nekk ci biir cellule bi. Kon nga xam ni gaa ñi zikkaruñu. Mais nag ah du ma ci forcer kenn zikkaral. Ku zikkaru du ma ci woo kenn. Ku ci zikkaru kenn du la ci woo ne la lii moo tax wala lële, parce que dañuy yaakaar ne li ñuy def dañ koy defal nit te xamuñu ni seen bopp lañ koy defal. Lépp lu waaye def rek ci sa téere jëf lay dem. Mais kenn zikkarul ñu di ko dugal ci compte Bachir, kenn zikkarul ñu dugal ci compte jëw. Lépp lu waay def rek ci sa bopp, te képp ku yar sallallahu di ko zikkar ba nga commencé ak léegi di nga xam ndax yokku nga wala yokku woo. Muy am firnde bu ma ci joxe léegi rek ki li kilifa gi doon wax. Man allahumma salli ala sayyidina Muhammad laa daan zikkar. Dama mus a bëgg nag zikkar yonent sallallahu alayhi wa sallam. Jour bi sama yaay di génn 2 avril 2003, dañu rocc benn bul fii sama dënn bi, sama tànki jaxasoo, ma dem toog ci kaw lal bi. Après.
Alhamdulilahi rabil alamina, alhamdulilahi rabil alamina. Waaw, ñu ngi santaat sunu borom bu baax, Di gën di julliwaat ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën di yeeslu maak samay njaboot yëpp, di gën di tuub, di gën di joxe sama njëbbal ci kanamu El Hadj Mouhamadou Moustapha Bachir sallallahu ala Muhammad, di ko yaakaar tey ak ëllëg, di gën di santaat sunu borom bu baax, ndax li mu doon wax fii nii léeg-léeg dañuy dem faral naan hasard amul. Léeg-léeg da ngay fekk gàncax boo xam ne doo xam ci woon li mu doon. Nettali naa ko Convergence FM, nettali naa ko ci daara ji, nettali naa ko fii, nettali naa ko. Man suñu boroom moo ma baaxe boole ma ak moom. Loo xamante ni lii nag xëy na bés dina ñëw sax ñu gën koo leeral. 93 94 fekk ma libéré fraîchement armée, nekk ci port bi, nekk sama ak sama benn doomu bàjjan. Man 9 1 laa woon, moom muy 9 2, maa ko jiitu. Mais man sunu borom dogaloon ma am ci permis de conduire di ko exploiter ci biir port bi. Moom ma ne ko toogal ci kër gi ngay suivre concours yi. Bu ñu tëddoon ci lal bi, moo féete ci wàlla, man ma féete nii. Dañoo tëdd ba benn guddi, ma toog ba mu yàgg, ñu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ñëw. Ma ne macha Allah. Léegi nag ma nekk di xalaat néeg bi ni mu xate, ñoom ma gis leen ci gàngoor ñuy ñëw, néeg bi ni mu xate, ma ne waa ñii bu ñëwee fan la ñuy dal? Mais ci cholestérol néeg bi la ñu baddi, fa la ñu jaar di dugg si. Bi ñuy ñëw bay dugg si, moom mu tiit jóg tëb ne ma am na lu dugg si ci néeg bi. Ba ñetti yoon ma téye ci loxo bi na ko tëddal, loolu du dara, garaawul. Ba set ma ne ko yàq nga ngan bi, mun naa ma nettali ko, mu ne ma ah 93 94. Ñu continuer di dundaat ba 2005, entreprise bi ma nekkoon ñu xëy tuumaal ma fa, licencié ma. Waaw, ma nekk ci ay jafe-jafe yu tar. Waa sant Yàlla, jóge fi dem Touba, ma rek ziyaare, jaar dëkk ba ci maire bi, ñëw falaa génte gént bu yéeme boo xamante ni bi xëy na processus bi ak ni mu demee yëpp du ma ko mën a kii parce que dafay gudd. Mais bi ma tëddee ñu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii. Bi ma siggee xool ko, sama xol bi sirène yooyu ne ci sapeur pompier ni ñuy def noonu la def tout mu seey ndax mbégte. Mais li ma nettaliwul ñu bëri mooy bi ma nee jàkk xool ko, xëy na bu ñu leen ne yonent sallallahu alayhi wa sallam boo ko gisee da ngay xaar arab, nit ku xees pecc, mais man nit ku ñuul laa gis mu tàkk ay raay band yu am cadre en or, sol mbaxana bu weex ak yére bu bleu, tiim mboolooy xele yu ndaw sol lu weex tal. Mais ci ay tierce de seconde nag la loolu am. 2005 yaakaar naa 2012 laa toog di déglu rajo, di dawal sama onde, dégg baatam safula 2018 dégg baatam ci Convergence FM. Après ma ñaan sunu borom kii daal yal naa gisante ak moom ci conférence ba ca tegu building communal fa laa dem. Sunu borom mi dara tëwul, bi ma xëyee balaa 10 heures sama liggéey complété na, ma wàcc fekk yére laa def si mbuus yóbbaale kook sama tenue de travail ngir dem ci conférence bi. Bi ma ñëwee ba mu egsee, macha Allah, mu egsi, nit ñi kii ko, mu tombeek fi mu ñoom fi ñu ko dalaloon noonu. Serigne kii Ñang nekk fi, moom kii Ñang mu koy tuddati sëñ Cheikh Ñang, mu ñëw nuyonteeg ñoom ba pare, ma ñëw ziyaare ko, ne ko sëñ bi dama bëgg ñu fasalante kuréel. Mu ne ma incha Allah. Kon sallallahu ala Muhammad ngeen gisoo pour ma wax leen ne leen il faut ñu jéem a xam ki ñu nekkal mooy kan. Man ba ma ko gisee sama àdduna yëpp dafa tukki, Yàlla seere na loolu. Kon du ñu mën lu dul santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax, te xamal doomu aadama yi ñi nekkal ne nañu gën a góorgóorlu, lu ñu jàppoon nañu gën a jàpp, te xam ne bari go ci mbart la, teg sa loxo mu dem, tegoo sa loxo mu dem. Kon ak yaafus paasewul nga ñàkk a teg sa loxo, doo te tegoo sax présenté ko fa rek mu dem nga bokk ci yool bi. Ñu dolli di ko ñaanal, di ñaanal doomu aadama yi ñëpp, di ko ñaanal moom saa su ne rek, yal na ko sunu borom dolli sutura, dolli ko tawféex, mottaleel ko yéeneem, defal ko ci lu kawe njortam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi tuubaat di jéglu bu baax ma
Macha Allah,
Macha
taxawaay bi nga xamante.
Ne yaa ngi koy taxaw kilifa bi ak waa koñ ba, naka nga ko dundee?
Waa, sant sunu boroom rek, ndax xam nga démb rek maa ngi koy wax ci Sam Guédiawaye bi, Wolof Njaay def naan suuxlu mbër lang ak moom muy bëre daan ngay ree moo gën. Ñun donte sunu boroom xamal lu ñu sax, waaye won nañu ki ñu àndal, ñu xam ci moom li maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan si ndax moom la mu dar ci guy gi rek la ci xam. Ñu xam ci moom li ñu xam ci moom. Ñun ku ñëw ñu ngi ci, ku ñëwul ñu ngi ci. Kon ku ñëw fekk si ñu ak noo mënti ñëwee, danañ la dalal, danañ la teral, danañ la teete ba nga xamante ni lii ñu ngi koy mos ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mos ko. Te nag sunu boroom nag moom, wax dëgg Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa neex àndal, ndax lu dul moom du dara, te luy moom mooy lépp. Kon kooku dafa neex a àndal, macha Allah. Waaw, ñu doolee santaat bu baax. Waaw, ñu doolee santaat bu baax, di doolee ñaan, di doolee sakku ñaan boo xamante ni dañuy ñaan rek, incha Allahu rabbi, 23 bi ñu dem laaj stade Amadou, incha Allahu rabbi. Waaw, foofu daal ñu ngi koy barke sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñëpp fekke ko te tal.
Xanaa seede yu rafet rek, ndax ba mu amee 13 at, matagul sa woon 13 at, la ko Yàlla feeñu woon ci lii mu dem sal ko Yàlla defoon nii. Lu mu jot ni Muhammad, lu mu jot mu ni Muhammad, lu mu jot mu Muhammad, ba mu Yàlla jox ko doom bu góor mu tuddee ko Muhammad. Waaw, Yàlla def ko muy dem ba léegi nii tey jii Yàlla may ko li mu ko may ba léegi. Kon di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Man lu ma ci metti rek mooy la yaayam fekkewul njariñam, fekkewul daraam, te mi ngi koy ñaanal fu mu toll, moom mi ngi koy ñaanal di ci def lu rafet. Nun tamit ñun ñu fi des tamit mi ngi ñuy ñaanal di def lépp lu ci rafet. Kon nag ñaanal ko gudd fan ak wér ak wérle ak mboolu mu jullit rek laay ñaan ci kàttanu Yàlla. Loolu rek laa ci amoon lu ma.
Maanaam moom bi mu leen di wax ne man tudd moom Maguette.
Wallaay.
Mais am na neneen nu mu tudd, maanaam yow loo naka ko doon gis ak kéemaan yoo doon gis ci moom?
Wallaay, man kay kéemaan yi metti sax laa daan gis ci moom, ndax daan na ko def boo xam ne ab kii la daan fab, biteel yii la daan fab. Bu ñëwee bu daan fabee biteel bi daan ne: "Waaye xool leen li nekk ci biteel bi, lu nekk ci bi." Ma ne ko: "Man damaa gis lu nekk ci biteel bi, ma ko gis lan?" Mu ne ma: "Xoolal lii rek." Lii nag boo xamee boo koy gis, koo xam ne Yàlla def na xamagoo góor moo koy gis, waaye boo xamee doo ko gis. Ma ne ko, ma ne xaw ma lii, man dama xam, waaye man da toppal fale, waaye man xaw ma lii ngay wax. Ah, lu nekk lu ñuy wax rek, waaye Yàlla da koo dimbale rek boobu ba léegi mu dem ba léegi ni si Yàlla ubbil ko bunt boo xam ne tamit ba léegi mi ngi ci, bàyyiwu ko benn yoon, mi ngi ci topp ba léegi ni. Xanaa ñaan ko gudd fan ak wér rek.
Maanaam boo déggee Wolof dafay wax ne bët li koy fàtt du ko gis. Lu ko jege la, parce que des fois bu Yàlla defee benn kéemaan si ki nga dëkkal doo ko mën a gis.
Wallaay.
Keneen moo koy gis, mën na ñëw wan la ko.
Wallaay.
Maanaam ak waajuram boobu, maanaam yërmande ji mu amoon ci moom. Moom tam yan nga ci am?
Ah, yërmande ju baax rek, baax rek, bëgg ñëpp. Man mii de wër na Yàlla yonentam fii lii bàmmeel moo tax tëdduñu woon, maa ngi moom ñoo doon bokk benn lal, bàmmeel rek moo taxoon tëdduñu, wallaay laa si waaw.
Ci weewu béy am na nuñ ko doon ooyee benn ne yaay daara xaw ma nan daal, ku doomam feebar dañu naan nañ ko yóbbu ci moom.
Maa kooku yaayam la woon.
Yaayam.
Waaw.
Sëñ Maguette.
Waaw, yaay sëñ Maguette ci boppam.
Sëñ maanaam maamu sëñ Maguette.
Waaw, moom lan daan def, ku kii rek ñu yóbbu fa. Jàmm gën ba jàmm gën daj nag moom, ku kii rek moom lañ koy yóbbu. Wallaay la si am na ponk yoo xam ne ñu ngi fi tey, wallaay la si ñu ngi yor ay doom yu sëy, doom yu géey yëpp ci moom, moom moo leen doon faj. Yaay jaboot yi rek nga daan dégg ba nu mu génne àddina. Waaw, yaay jaboot yi rek nga daan dégg ba nu mu génne àddina. Waaw, sant rek laa ñaan, wallaay sant rek.
Comme maanaam boo gisee moom daal nekk na koo xam ne ku yàgg bëgg yaayam la ba Yàlla branché leen ñoom ñaar.
Wallaay, waaw, Yàlla def ko nii rek ba Yàlla continuer ko def. Xal nga yaay ji da daan def sax bu jógee mu ne ko: "Maguette Diop, bàyyi li ngay foye, li ngay foyee kenn du ko foye, bàyyi li ngay foye." Mu ne ko: "Man daal lii Yàlla moo ma ko def ci man, te Yàlla moo ma ko def ci man, moom laay def." Moo tax noonu la continuer ba léegi ni. Waaw, man de wax dëgg Yàlla loolu laa ko xamal. Waaw, sant Yàlla bu baax ak gudd fan ak wér. Waaw, gudd fan ak wér ak wérle. Waaw, Yàlla may ko mu yokk ba ci kanam a kanam ci kàttanu Yàlla ci barke Muhammad. Waaw, man loolu rek laay ñaan, waaw.
Hamdan kasiran tayyiban mubarakan ila yawmiddin.
Balaa dara di xew, ñun ñëpp dañu nekk insaan. Insaan mooy kan? Mooy nit. Kon ki ñu tuddee nit mooy insaan. Kon baat bi ñu tuddee nit mooy nasiya. Nasiya lu muy tekki mooy ki nga xamante ne day fàtte, celui qui oublie à tout moment. Loolu moo tax Olof Njaay di wax naan bët li koy fàtt du ko gis, ndax bu ko doon gis dana ko jural dara, mbaa fàttali ko may ko ne bët it lu koy fàtt du ko gis, ba fatt mën na faa jaar ba dem te xel du fattandiku. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Di baalu àq ñëpp nag, te baalu àq ñëpp, di leen wax ne dam daal lépp luy bégloo Yàlla ak Yonent bi, Yàlla na ci Yàlla gën a xiir. Jinne yi nga xamante ne tamit dañuy këlti këltee nit ñi, ñu ngi leen koy ñaan ci barki Yonent bi, ñoom it ñu bàyyi ñu ñuy këlti këltee, ñu tuub ngir jëmmi Yonent bi Rasulullah salaa salaam. Ndax tuub gi ñuy tuub ci lañu amee ñoom ci seen mbir monde lu ñu musta am, ndax ñiñ ci tuubal bari nañ, waaye def nañ ci ñoom lu kenn musta foog ne war nañ koo mën a def ci ñoom. Kon ñoom it nañu bàyyi ñi nga xam ne dañ leen di tooñ, di leen yàqal, di leen indil ay gàllankoor, di leen indil ay problème. Nañ bàyyi loolu, ñu sax ci jaamu Yàlla ak liggéey. Jinne bu ci nekk ka nga àndal, na nga ko jàppale te bañ koo yàqal, bañ ko indi benn problème. Sinon nag Yàlla mën naa dolli sutura fan yii di ñëw. Jinne bu ma ci jàppati du ma la tuubal, dama lay rey. Ndax boo waxee ñu la waay yow da nga xam dara, doo ñu may jàmm. Li fekk wanoo leen benn affaire bu saf rek, ñoom du ñu xam seen bopp. Waaw, moom il faut nga wan leen ne fii kaanee fi nekk ak poobar. Waaw, ñu xam ne kii moom day reyee. Waaw, mu ngi mel na nga am jabar ju bari wax rek, benn ñaar rek mu tontu, bu fa nekk di tontanteeg moom. Waaw, da ngay àbb yent Yàlla kurpañ. Xam nga yent Yàlla kurpañ moom ngay àbb ay fan. Waaw, ak yent Yàlla mbéj. Waaw, ak yent Yàlla kuntaaba. Waaw, ñetti yenent yi ngay àbb. Waaw, non, effectivement am na koo xamante ne raay du tax mu dégg, wax ci suuf du tax mu dégg, négocier du tax mu dégg, dara du tax mu dégg. Dafa am luy nelaw ci moom. Pour nga dimbali ko nag, loolu boo ko dee neexal, loolu mooy résister, parce que ñoom seen jikko la, jinne yi seen jikko la. Boo commencé wax ndànk rek, dañuy wax ne waaye kii day tus, day dialogue rek. Mais il faut nga maanaam nga mel ni ku ko yóbbu yombal xiyaam, mu xippi xool loo ko wax mu dugg ci moom. Moo des fois nga gis jigéen buy déconné yenn déconné yi, da nga koy bëgg a yóbbu yombal xiyaam, dina metti ci moom gaa, mais nag li tax nga di ko def mooy lan ne ci moom di ko imposer par la force. Il faut nga def ko pour loolu mën ko bàyyi. Soo ko def loolu du ko bàyyi. Moo tax dama leen ne, dama leen koy wax ci mu leer, ku ci am jabar joo xam ne sa waay làmmiñ dafa mel ne barngala mbaabu, boo nee benn mu ne ñaar, di la bëgg rek wax ju lu jeex, bu leen nii nii la àjjal ngàm bi, bu naan yaa rek nga jël sa sone ne ko ci foo xam ne nag yàpp lay nekk nag, du gaañu. Waaw, mbéj bi moom bu ñëwee moom fu mu dal ci kanam gi baax na. Waaw. Waaw, non, loolu il faut nga yar ko. Dama la bëgg a xamal leen, Yàlla ci Yàlla boppam, bi mu waree defar yenent bi, Jibril bi mu ko booleel deful ci moom xolu yërmande. Ndax bu Jibril toppoon yërmande ak sunu borom, du xar dënnu yenent bi, du génnee xol bi. Loolu, mais loolu il faut yërmande dañ pour nga mën ko def, surtout ci ki nga bëgg. Ki nga bëgg mënoo ci moom yenn yi, ah, mais il faut ñu génnee loolu. Loolu éducation la pour indication. Xàccil ba mu baax, doo téye sa làmmiñ. Ñeme nga maa dóor rek nga toj ngaam bi tëf, ay rek nga dolliwaat tëf, danga may kii rek nga dolliwaat, bu kii rek nga gàtt, dama lay rey de. Waaye yow boo defee nii rek léegi nag dootul defati benn bruit, jinne jë Day rocceeku ndànk, bàyyi di commencé, bàyyi xelam di commencé ñëw nag. Jinne su demee, xam lu muy xalaat? Si waa ji reykat nit la, ku ko bàyyi woon mu dóor ma soneem kii moom, bu ma ko dóor damay pare. Te loolu lay bàyyi ci xelu ndaw si nag. Pour wan ne jigéen ñi nga gis ñuy déconné ñëpp du ñoom kese. Waaw, 90% yi dafa am lu leen di cuuj di leen yëngal. Xam nga yee sa jëkkër diggu guddi ne ko may ma sama baat boo dee góor, ah non, loolu kenn du ko def.
Wala nga génneel ko paa.
Waaw.
Wala nga jàkkaarloo moom pare pour defanteeg moom.
Pour defanteeg moom, ah, wala sa borom ko soxla la nga sol sa kilot.
Am na leneen loo àndal, wax dëgg Yàlla.
Non, am na leen loo àndal.
Wallaay wallaay.
Loolu du nit kese. Waaw, du nit kese. Man de sa waay, bu ma la soxlaa nga naan ay nii naa nee, dama lay yeew. Maa la ko wax, toog ci sa dënn bi, dinaa la mbeja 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 mbéj ba jinne ji naaw. Bu son sa bopp, jinne ji moom dana génn far la force. Nit a ngi takk soxnaam, fekk jinne ji ànd ak moom, jinne ji ànd ak soxna si moo jël vision sànni ko ci beneen góor, mooy dem de mooy Yàlla. Nga naan sama soxna si nii, boo demee gars yi ñu naan fekk xolal kii li ànd ak moom moo koy defloo yooyu. Ah, yéen kay loolu kay résultat bi am ngeen ko ci daara ji. Noonu nag yéen ngi xam kenn lu ko jàngal. Ok, mi ngi noonu nag. Ah, mooy waxal boppam. Ah, waaw waaw. Kon lu jar a bàyyi xel la. Nga gis koo xamante ne day am borom këram, jënd ñëw naan waaye kii mënoo koo bàyyi, kii mënoo ko def nii, bu ko jël téléphone, bul wax ak moom, naanam di yàq xelam rek. Bu dee kalaasu Basiir gi nii, gis nga jigéen bu dara nekkul ci moom, yaa ak moom moo raw xarum yar. Jigéen na lekk ba suur, nga may ko jàmm, fu mu tëdd mën na faa nelaw, amul benn problème. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dolli sutura te defal ñu jàmm zaahir, defal ñu jàmm baatin, te may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram. Loolu rek moom moo jara ñaan. Yàlla nañ ko Yàlla defal, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci barke nuuru ala nuur. Yahdillahu li nuurihi man yasha wa yadribullahu amsaalu linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Loolu rek moom moo jara ñaan. Sa waay, sa jinne ji nu mu demee kii ba léegi?
وأترن دريح المصطفى كرما دهرا بعرف سسي منك يا الله. واترن دريح المصطفى كرما دهرا بعرف سسي منك يا الله. وسليا بتسليم عليه به وروح روح بريان الله. Su ngeen xamul at ya yónneen am ci àdduna ji, Bur Yàlla yónnee ko bil aayaati Yàlla. Su ngeen ma dégloo ma wax leen at ya ak la ca xew, ak bis ba Jibril ñëwee bil waayi Yàlla. Yoneen 40 at lay am ñu yónni ko far lil insi wal jinni wal amlaaki Yàlla.